Almaqaamatu assaadisatu ashrata almaghribiya, maqaama 16 moom la askane almaghrib, muy sowu jant. Xakaa nettali na alxaaris bnu Hammaam qaala wax na shahidtu teewe naa. Shahida day firi teewe na, fa man shahida minkum shahra falyasum. Shahida buy firi seede na it daanaka baat yi benn la, ndax nit li muy seede mooy lu mu teewee xam ko. Shahidtu teewe naa salaatal maghribi julli timis, fi baadi masajidil maghrib, ci lenn ci jàkk yi ne ci soowu jant. Al maghrib soowu jant, jubluwut ci Maroc gi nga xam. Falamma addaytuha, bi ma jooxee julli ga, bi fadliha ci ngëneelam, wa shafaatuha ma tollanti ko, bi nafliha ci naafilam. Ne bi ma jullee ba naafila ci gannaaw julli gi, axada la jàpp tarfi sama catu bët, axada tarfi samay bët jàpp nañ, mooy gis nañ rufqatan ay àndandoo, xadin tabadu yoo xam ne sànniku nañ. Nabaza mooy sànni na, fa nabaduhu waraa zuhurihim, ñu sànni ko ca seen gannaaw yi gannaaw. In tabada nag mooy lan? Sànniku na, iftaala, sànniku nañ naaxiyatan ci ak wet. Wamtaazu ràññeeku nañ safwatan di way sell, wala nga ne wamtaazu ràññeeku nañ safwatan ci ak sell. Asafu wala asafwatu, bu dee asafu moom saat gi da nga koy fatxa asafu. Safwa na nag nangu na sifwa, nangu na sufwa. Waaw, safwatu kulli shay rek mooy tànneefam. Safwatul qawmi mooy seen tànneef ya. Saafiyatan di way sella, waxum ñoom yataatawna ña ngay jottalante kaasal munafasati kaafi waqante. An nafs wa min charri nafasat mooy taflitu gémmiñ, kii wax gémmiñam di sànni ay taflit, ah moo tax ñuy wax naafis, jublu ci aji wax. Buñ ne naafasa yu naafisu munafasatan, kaasal munafasa jotlante kaasu waxtaan, mooy ña ngay waxtaan. Wa yaqtadixuuna ña ngay koccel zinaadal mubaxasa doju béyu gëstuwante. Zëndu wala zinaat mooy ñaari doj yooyu nga xam ne boo ko dóorlante mu génne ay xoyantaan mën a taal safara. Moom lañ daan jëfandikoo, moo taxawoon taxawaayu almet ca bu yàgg. Buñ ko waxee ci téere yi da nga ko gis lu bari ci téere bi, mooy lam doon wut am na ko. Waaw, iqtadaxa zandahu mooy taal na doju bee mu tàkk, mooy am na, wala taal na tàkkul nag mooy lam doon wuti amu ko rek. Faraxibtu ma xemem fii muxaadasatihim ci waxtaan ak ñoom, li kalimatin ngir benn baat tustafaadu bopp def na jariñoo ko, aw adabin wala benn adab wala benn xam-xamu adab yustazaadu bopp def na ko sàkkoo dolliku. Mën naa waxtaan ak ñoom donte benn baat la ma mën koo jariñoo ci ñoom, donte dara lum néew néew ci adab ma mën koo yokk ci li ma xamoon. Moo tax fa saaytu ma dox ilayhim jëm ca ñoom saayal mutatafili, bas lu muy firi doxub aji xaaraan alayhim ci ñoom. Al mutatafil mooy ku seen ñam wa rek dem bëgg caa lekk te kenn woowu ko, xaaraankat bi. At-tufayliyu mooy alladi yati ala taami min gayri an yudaa. Wa qultu lahu may leen ataqbaluuna ndax da ngeen nangu nazilan gan gu wàcc yatlubu di sàkku janal asmaari witti teefu ngombulaan. Asmaar mooy jamu samar, mooy waxtaani guddi ngombulaan. Laa janiya simaar du càggene way yeesi ñori meññet yi, ndax bëgg ngeen gan goo xam ne dafa ñëw pour jariñu seen waxtaan, waaye du càggene seen meññet mu ñor mi ci la bëgg. Laa janiya simaar du càggene aji yeesi ñoru meññet yi. Wa yabxi day sàkku mulaxal xiwaar yuy way xoro muy waxante ya, waxtaan yu neex la bëgg, waaye laa malxa al xiwaar du càggene ndawalu gàtt bu ndaw ba wala ndawalu gëlëm gu ndaw ga. Al malxaa mooy yàpp wi ne ci digg gannaaw, Baynal kaahili wal ajiz, diggante jogre ak fàllare, diggante jogre ak fàllare. Nee na mooy atyabu laxmi, mooy la gën a teey, la gën a baax ci ndawal ga. Xuwaar moom mooy wala du naaq, doomu gëlëm gii door a juddu, amagul at mu mat, amagul benn at, moom la ñu tuddee al xuwaar. Mu ne fa xallu ñu fecci liya ñeel ma wala ilaya jëm ca man alxubaa lëkkaay ya. Alxibwatu wala alxubwatu toogin la, mooy nit ki toog yëkkati ay womam, jël lu mel ni ab sër wala kaala wërale ko mu wër ci gannaawam, takkaale tànk yi. Waaw, léegi noonu toogayoon nañ noonu mooy toog nañ, waaye bu dee tekki nañ ko nag mooy jóg nañ. Fa xalloo ñu fecc alxubaa lëkkaaya ilaya jëm ci man, waxaaloo ñu ne ma marhaban marhaba. Falam ajlis tooguma illa lamxata baariqin, lu dul lu toll ni gendeku melax, xaatifin bay aji fëkk, aw nuxbata taayirin wala cobuk njanaaw am picc, xaayifin bu ragal, wala tairin yatiiru bi janaaxay. Taayir mooy am picc, taira xam nga ko mooy avion, at tayru wala at tuyuur dañ koy jamoo taayir, bu dee taira tairaat. Nee na tooguma lu dul lu mel ni benn melax rek lu gaaw, wala lu toll ni picc mu ragal nga xam ne buy cob day gaaw rek këf bàyyiwaat, muy nuxbata tairin xaayif. Xataa xachiyana ba dikkal ñu ñëwin woo xam ne dafa mel ni ku ñuy muur. Xachiyahum min al yammi maa xachiyahum, dikkal nañu jawaabun ab dogaa kono gox yi, ab tukkikat, xalaa xaatiqihi nekk na ci kaw mbaggam jiraabun ak mbuus. Fa xayyaana mu nayuñu bil kalimatayni ca ñaari baat ya, muy assalaamu aleykum. Waaw, assalaamu aleykum ñaari baat la ci boo xoolee, waaye sa dëgg-dëgg nag ëpp na ñaari baat, ndax xam nga kalima moom ci arab mooy ismu wala fi'l wala xarfu, kon xalaa baat boppam la, foofu ñetti baat fi. Fa xayyaana bil kalimatayni wa xayyaa mu nuyu al masjida jàkka ja bi taslimatayni ci ñaari sëlmal. A taslima fii yaani ar rakaa, bi taslimatayni yaani biir rakaatayni, ñaari rakk. Waaw, arab day jël sajda sujjóot tuddee ko julli, wala taslima mu tuddee ko julli, wala rakaa ab rukoo, yëpp dañ ko tuddee julli. Su ma xaal topp mu wax li mu ne yaa ulil albaabi, yéen boroom xel yi, wal fadli tey boroom gëneel, allubaabi bay aji sell, amma taalamuun xanaa xamu leen anna anfasal xurubaati naka gën gaa sell jaamu Yàlla yi, an nafis al jawharu nafis afxal tafdil mooy al anfas, sammaytuha al anfasa fi l anzaami li waraqaati alami al alaami. Al anfas la gën a sell. Anna anfasal xurubaat wala anna anfasal xurubaat, xamu leen ne gën gaa sell ci jëf yi ñuy jege-jegeloo Yàlla. Al xurubaat maa yutaqarrabu biha ila Allahi azza wa jal, mooy jëf ju baax jooy jëf ngir jege ko Yàlla rek. La ci gën a sell mooy tanfiisul kurubaat, wuññi njàqare yi. Wa amtana asbaabi najaat, gën gaa dëgëri buumi mucc. Fal yam dud bi sababin, sabab mooy ak buum ila sama, asbaab mooy ay buum fii. Gën gaa dëgëri buumi mucc mu waasaatu dawil xaajaat, mooy dimbali borom xaajo yi. Mu ne leen wa inni naka man wa man gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne axalla nii moo ma wàccee saatukum seen ëtt bi, waataaxa mu dogal lii ñeel ma istimaaxatakum seenu yalwaan. Yàlla mi dogal ma ñëw di sàkku ci yéen ak may istimaaxa, Yàlla mi dogal ma ñëw ci yéen di sàkku, maa ngi gëñ ci Yàlla moom. La sharidu mahallin, kuñ dangaral ku teg nja ci barab xaasin bu sori, maa ngi bàyyi ko ci barab bu sori. Waaye wa baridu sibya, ndawul ay xale laa ximaasin yu xiif. Sibyatun jamu taksir la ci sabiyun. Aywa, barid poste mooy ndaw li indi ab leetar wala yu mel noonu. Man ay xale yoo xam dañoo xiif, moo ñoom lay wutal lu ñuy luñ dunde, kon ndawal xale yooyu laa. Fa hal fil jamaati, ndax am na ci mbooloo mi man koo xam ne yafsaw dana dalal an na walis ñu al wala xumayal majaa dangari xiif. Waaw, al fasu wala mooy al fasu mooy ku mer nga dalal ko, mooy dalal aji mer gi. Wala léeg-léeg ñu ne fasa al xidru, cin li nga xam ne mi ngi baax, bu ñu ne fasa Mooy lam doon bax bax ga dañ na, dal na léegi. Xem bi nañ taal ba wala fay nañ ko ba bax ga dal na. Man yafsa'u anna xumayal majaa, ndax am na ci yéen ku ñuy dalalal xiif gu métti gi. Fa qaalu, ñu ne ko, fa qaalu lahu, ñu ne ko: yaa haada, ay yow kii, innaka xadarta, teew nga, ba'dal isha, gannaaw gee, ba'dal isha, gannaaw julli gee nga ñëw. Aywa, walam yabqa, desul, illa fadalaatul asha, lu dul desiiti reer. Xam nga al isha yi ñuy firee salaatul isha, julli gee, luxatan li muy tekki mooy marax gi bu duggee, nga xam ne mi ngi léegi nag weesu nañ jant sona daal, léegi mi ngi lëndëm lëndëm gu tar, njëlbeenu lëndëm ga, awwalu shiddati zulma. Yàlla mu baax de. Waaw, kon lam yabqa, desul, illa fadalaatul xasha, waxtu woo nga ñëw dara jóg lu may desit reer yi. Al xasha yi dañ koy firee reer, waaye maa yukalu bil ashi, lu ñuy lekk ngoon rek, lekku ngoon. Ñu mel ne xadaa gi ñuy firee ndékki mooy lekku xëy rek, lekku suba. Man xadaa gi ñuy firee añ kon laa bëgg wax, mooy lekku xëy rek. Fa in kunta, boo nekkee, xanuu'an, di aji doylu, di ab doylu waa kon, bi xaa ci desit yi, fa maa tajidu, doo fekk fii naa ci ñun manuu'an, ab tere waa kon. Waaw, faul maane aji tere, faul bi mooy manuu. Ida massahu charu inna al insana xuliqa halua. Halua mooy lan? Mooy ku ñàkk jom. Luy wane ak ñàkk jomam mooy ida massahu charu jazua wa ida massahu alxayru manua. Fa qaal, mu tontu mu ne: inna aqa shadaidi, naka boroomi tartar, la yaqna'u, dana doylu loo, bi lufaadatil mawaidi, ci sànniti taabal yi, dasiit ñam yi ak ya waddoon ak yañ sànni. Ku ne ci jafe-jafe moom, ku ko jox loolu sax mu jël. Wa nufaadaatil mazawidi, ak fëggiiti mbuus yi, fëggiiti mbuus yi defoon ñam. Fa amara, digal, kullun minhum, ku mu ca mbooloo ma, abdahu, ab jaamam, an yuzawidahu, ci mu yóbbalal ko, maa indahu, la nekk fa moom. Ku ne ne ab jaamam: demal ci kër ga, lu fa ne nga indi ko. Fa ajabahu, yéem ko, asunu, jëf ja, wa shakara, mu sant, alayhi, ci moom, wa jalasa, mu toog, yarqubu, di fuglu, maa la nga xam ne yoxmalu, def na yenu ko, ilayhi, jëm ci moom. Mu toog di xaar lañ ko war a indil. Wa sub naa, nu dellu, nax nu ñun, ila istisharati mulaxil adabi, jëm ci sàkkoo jeqi adab yu xoromu ya, wax yu xoromu yi moom lañ doon jeqi, wa uyunihi, ak ay tànneefam, tànneefu wax yu xorom yi. Aywa, bu ñu waxee maanaam jamxu la ci aynu, aynu day firi ab sang, nga ne mooy tànneefu mbooloo ma, aynul ayaan. Wastimbaati maaynihi, ak sàkkoo ballalu ay ndoxam yu neex, min uyunihi, ci ay sew ndem. Ñu bëgg a ballalu ndoxi adab yu neex yi, min uyunihi, ci ay sew ndem, mooy ña ko xam. Ilaa an jul naa, ba wëndeelu nañ, fii maa, ci loo xam ne laa yastaxilu, du soppeeku, bil inikaasi, ci safaane ga. Ñu ne nañ indi wax joo xam ne boo ko safaane yi du tax wax ja soppeeku. Ka xawli ka, comme boo waxoon ne saaki bu kaas, saaki bu kaasin, boo commencé ci sin gu mujj gi, alifa ji toppaat kaaf, muy saaki, nga am baagale, muy saaki bu jël kaaf alif sin, saaki bu kaas day ñëwaat. Ñu mel ni wa rabbaka fa kabir, boo dindee, boo bàyyee waaw ga, la ca des rabbaka fa kabir, boo ko ton waa doon kasaalika, loolu nga commencé ci xaraf mujj ba, wax ji day ñëwaat. La ñu tuddee inikaas. Fa tadaayna, ñu woowante, fa tadaayna.
Maqaama 16, al mughribiya. Ñu ngi toll woon ci al inikaas, muy waxin woo xam ne boo tàmbalee ca xaraf ba nga mujjee woon, dëppaat ba yegg ba nga commencé woon, wax ja dara du ci soppeeku. Comme saakibu ka sin, saakibu kaas, siin alif kaaf ba, moom ngay amaat ba yeggwaat, boo ko tourné waat day nekkaat saakibu kaas. Nee na fa tadaayna, ñu woowante, ila an nastantija, ci sàkkoo jurloo, alafkaara, xalaat yi, lahu, ñel ko. Ñu ne na kenn ku nekk jëfandikoo xalaatam ngir am natija, indi lu mel noonu. Wa naf taria, Ak nañu xob bi minhu al abkaara xiig ya, nañu indi lu bees lu kenn mësta wax. Ala an yamdima, ci na nos albaadi wu aji commencé ja salaasa jumaanaatin, ñetti tëmbi wurus. Kuy commencé daal na wax ñetti baat yu taaru ba mel ni wurus, yoo xam ne boo commencé ci xaraf mujj ba àggaat ci bu njëkk ba it, wax ja dara du ca soppeeku. Jumaanaat mooy jamu jumaana. Fii xaqdihi, cib caqam. Summa tatadarraju, topp taxañu aziyaadaat dolli ya. Waaw, ka commencé boo waxee ñett, ka ca topp ñeent lay wax, ka ca waxaat, ka ca topp juróom, ka ca topp juróom benn, ka topp juróom ñaar ba ñu mat. Summa tatadarraju, topp mu taxañu aziyaadaat min baadi gannaawam. Fa yurabbi'a, ñeenteel, na indi ñeent, du maymanatihi, borom ndeyjooram, ka ko féete ndeyjoor, fii nazmi, ci nosam. Ka ca topp juróom, ka ca topp juróom benn, ba ka ca mujj mooy ki sës ci wetu càmmoñam indi juróom-ñaar. Moom la wax ne wa yusabbia, mu juróom-ñaareel, saaxibu maysaratihi, borom càmmoñam, ala raxmi, ci toroxtem. Qaala raawi, aji net li ji Xaaris nee na wa kunna, nekkoon nañ, qad intazamna, di nosu, iddata asaabiil kaf, limu baaraami tenq, maanaam juróom lañu woon. Wa taallaf naa, ñu tàppewu dajaloo, ulfata ashaabil kahfi, tàppewu ashaabul kahfi, ashaabul kahfi wa raqim. Ne Yàlla wax ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Fabtadara, njëkkalante, li azami mixnati, ngir màggug sama coona, saaxibu maymanati. Xaaris nee na man kama féete ndeyjoor moo tàmbali daal di wax ñett, kon man mi sës ci càmmooñam maa war a wax juróom-ñaar ya. Coono bu mag. Waxaala, mu wax kooku dafa ne lum yeddal aqan mbokk moo xam ne man la yokkat na. Xam nga laama yi mooy yedd na, yeluumu dana yedd, lum yeddal aqan mbokk man la yokkat na. Gis nga man la boo jëlee ñaari xaraf it da ngay amaat laam ak miim, commencé ci mujj ga muy lum. Aqan kadalik, ba àggaat ci lum gi nga tàmbali woon, boo jëlee miim gi ak laam gi muy man la rek. Kon am na ñetti baat. Wa qaala, wax mu yaaminuhu, aji ndeyjooram, ne kabbir, màggalal, rajaa ajri rabbik, yaakaar fayuk sa boroom. Moom it ñeenti baat la yoo xam ne boo commencé ci bu mujj bi, maanaam boo commencé ci xaraf mujj bi teg ci bi ci topp ba ba nga yegg siwaat wax ji da ngay amaat kabbir rajaa ajri rabbik. Xool ko bu baax. Wa qaala alladi yalihi, ka ca sës ne man yarubbu ida barra yanmu, man képp koo xam ne yarubbu dana yéwénal, ida barra ndem yett na, yanmu dana yokk. Koo xam ne la muy jëf da koy defar nam gën a baaxee, jëfam day yokk. Kazalik moom it am na juróomi baat. Boo commencé ci xaraf mujj ba ba nga yeggaat fa nga commencé woon, wax ji du soppeeku. Wa qaala al aaxaru, kaneen ka ne sakkit, na nga noppiloo, kulla man, képp koo xam ne namma rambaaje na la ka ñel la. Ku ñëw di la rambaaje ak nit, bul ko déglu, noppiloo ko. Loolu boo ko defee takis, takis danga ñaw, yaani takun insaanan kayisa, da nga nekk ku ñaw. Moom am na juróom benn baat moom it. Sakkit kulla man namma laka takis. Man maa ci topp, man Xaaris. Wa afdat, yegg na, an nawbatu, ayega, ilay jëm ci man. Wa qad taayana, ràññeeku na, nazmu simti, nos caq ba, asubaa yi bay ku jeg juróom-ñaar. Nos ràngal ga mooy caq asubaa yi alaya, loolu ràññeeku na ci man. Falam yazal, dañu fikri, sama xalaat, yasuuqu, di tëgg, wa yaksiru, muy damm. Maa ngi xaar bu ma demee ba ne bii dana baax rek, ndege am na damm-damm bu ci nekk. Wa yusri, muy riche di woomal, wa yunsir, muy ñàkk. Waaw, léeg-léeg ma dem bay bëgg a am daal di ñàkkaat. Wa fii dimni zalika, te ci biir loolu yëpp, astatimu, maa ngi sàkk ku ma leel, fala ajidu, du ma am man koo xam ne yutimu, dana leel. Maa ngi bëgg ku ma dimbale, kenn dimbaliwul ma. Ila an rakada, ba dal na, ila an rakada, ba dal, an nasim, ngelawal nasim la, maanaam waxi nit ñi la ci jublu. Waxas xasa péng leer naññi sax a taslimu wamatu. Man daal gaa yi lot naa, man daal loolu mënuma ko. Fa qultu li ashaabi, ma ne sama gaañi, law xadara, cey bu teewoon asaruji, Abu Zeydin Saruji bu teewoon haadal maqaam, la shafa, kon mu saafara addaa a jàngoro ja, alxuqaam bay aji tëxa faj.
Alxuqaam mooy jàngoro jo kenn mënta faj. Fa qaaloo, ñu ne ko Abu Zaydin man law nasarat bu wàccoon haadihi lii bi Iyaas, lii ku ko yóbbu woon sax ci Iyaas Ibnu Muawiya, la am saka dana jàpp xalaa yaasin cig naagu, du ca man dara. Nga naan ñu Abu Zaydin. Wa jaal naa ñu commencé nufiidu di xuus, ña ngay xuus fi istisaabiha di wax ci ak jafeem, wa istilaaqi baabiha ak tëjug ay buntam. Wa dalika zawru boobale aji ziyaar nag almuxtari kay aji gaar kañ doon may desit ya, almuxtari kay aji xaaraan. Wa at'amu alqaania wal muxtarra, almuxtari kay aji xaaraan, wala da ngay wax almuxtari kay aji gaar, min i'tara gaar na yaxtari, waaw, bokkul ak almuxtar. Wa dalika zawru boobale aji ziyaara, azair moom ñu wax azawru. Azawru nag moom bu dee mufrad ak musanna ak jamu yëpp azawru la ñuy wax, masdar bi lañ jëfandikoo rek mu yor maanaam ism faa'il. Almu'tari kay aji gaar, yalxasuna mag ñuy gendeeku di ñu xool laxdal musdari kem gendeeku aji xeeb. Wa yu alif ma ngay composé adurara wursu duruya, ndege ma ngay defar moom di rab yu bari, wa nahnu la nadri ñun xamuñ ci dara. Falamma asara ba mu yëree ala istidaaxina ci suñu gàccew, wa nudubi daxdaaxina ak ñiisug suñ taataayu ndox. Ak daxdaax mooy taataaw ndox boo xam ne xóotul, ndox ma soriwul. Qaala yaa qawmi, mu ne yéen nit ñi, inna min al anaa'i al azim, bokk na ci coono bu mag, istilaad al aqimi sàkkoo jurloo ku jaasir. Ajuzun aqim, aqim mooy ku jaasir, ku mënta am doom, kooku boo ko bëggoo jurloo da nga ko teg coono bu rëy. Wal istishfa ak saafara bi saqim ci aji feebar, di faju demoo ci kenn ku dul ku feebar ba mënul dara nga bëgg mu faj la, da nga ko sonal. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, mu iqtibaas dugal aaya alquran boobu, aji xam ju ne rek am na ko ko féetee kaw ca la mu xam. Su ma aqbala alee topp mu jëgmal ci man, wa qaala mu ne ma yow yaa waroon wax juróom-ñaari lottu nga ci, nee nga bu Abu Zaydin teewoon ñu naan la lii bu fi Iyaas ñëwoon sax mënut ci dara, léegi sa anu bu man dinaa wuutu manaabaka sa wuutuwaay, manaabaka sak ay waak fii ka dinaa la fegal maa la nga xam ne naabaka jot na la. Fa in shiita bu la neexee an tansura nga wisar wala taxsur te doo pakkastalu. Fa qul al muqaatiban di aji waxanteeg li man ñel koo xam ne damma ŋàññi na al buxla nay wa aksara mu bëril al xasa yedd. Wax ko juróom-ñaari baat yi, nee ko luz bi kulli muammalin ida lamma wa malaka bazal. Juróom-ñaari baat yi noonu yoo xam ne boo commencé ci xaraf mujj ba nga yegg siwaat wax ji du soppeeku, da ngay amaat luz wéerul min laada wéeru na yeluuz, wéerul bi kulli muammalin ci képp ku ñuy mébét, ida lamma koo xam ne ndeem dajale na wa malaka mu moom basal yulli na, koo xam ne bu dajalee ba am dara rek da koy joxe. Loolu wisaar la, du aw way, te am nga inikaas ci juróom-ñaari baat. Wa in ahbabta bu la neexee an tanzim nga way, fa qul waxal lilladi ñeel ka nga xam tuxzim da nga ko màggal, nee ko us armalan ida ara waraa ida al maru asa. Bayit bi boo commencé ci xaraf mujj ba nga yegg ci bu njëkk ba wax ji dara du soppeeku, da ngay am rek us. Waaw, boo xoolee asa boo ko maasoon ngaan us, jël almaru am ci armalan, noonu la continuer ba mu jeex. Xam nga ni wax de, moo tax mu ne us joxal dimbaleel armalan aji fëggu. Armal mooy ki nga xam ne ab yóbbalam jeex na ba fëgg nag mbuusam sànni. Ida ara ndem gaar na. Wara na nga sàmm kóllëre, idal maru ndem cam sa asa ñaawal na, yow na nga sàmm di rafetal. Mu tekki beneen bayit muy asnit aqaa nabahatin abin iqaan dannasa. Mu ne asnit dimbaleel na nga musaanada dimbalante, yëkkatil aqaa nabahatin boroom ak xelu, abin na nga facci sori iqaan ak mbokkoo dannasa goo xam ne tilimal na. Mu teg ci beneen uslu janaaba xaashimin mushaqibin in jalasa, uslu na nga miislu janaaba xaashimin wàlluk ab tooñkat, zalimun xaashim, Ku tooñkat fulaan azlam moo dàq tooñ wa acham mushaaxibin koo xam ne aji xuloo la, aji jeqi aw xay la, in jalasa bu toogee. Mu tekki beneen: usru ida habba mira warmi bihi ida raa. Usru nekkal di ab sang, kun sariyan yaani sayidan, nekkal di ab sang, ida habba bu uppee mira werante, war mi na nga sànni bihi ci werante wa ida rasa ndeem sax na, ida rasa ndeem sax na. Mu tekki beneen bayit, juróomeelu bayitam: uskun taqawa faada yusxif waqtun nakasa. Uskun na nga dal, taqawa na nga dëgëru, faasa xëy na yusxifu dana xetle waxtun waxtu nakasa woo xam ne jat na la, waxtu wi nga xam ne moo la jat sonal la, mën naa mu xeetale la, génne la ci jafe-jafe yi. Kon gis nga indi na juróomi bayit yoo xam ne benn boo ci commencé ci xaraf bu mujj ba ba ci bu njëkk ba, wax ja dara du ca soppeeku. Kii du seen morom, gëm nañ ko, yéem nañ ko ba mel ne dafa leen jabar. Moo tax mu ne falammaa saxarnaa ba mu ñu njabaree bi aayaati yi ci kéemtaanam yi, wa xasaranaa mu perte looñu bi bu'di gaayaati yi ci rek ay dayoom. Ñun wax ji rek daf ñoo toon moom mu di ko way far. Madax naaw lañ ko tagg xatta staafa ba mu fegu ne li ngeen ma tagg doy na. Wa manax naaw ñu may ko ilaa an istakfa ba mu sàkkoo doylu. Summa chammara topp mu wak siyaabahu ay yéreem, wa zafara mu bokk jiraabahu as am mbuusam, wa nahada mu buur yun sir di sadd. Bokk am mbuusam jóg di dem naan: lillahi darru xisaabatin sidqil maqaali maqaawila. Lillahi kéemtaan ñeen Yàlla darru xisaabatin joox soowu am mbooloo, sidqil maqaali ñoo xam ne ñu dëgg wax lañ, maqaawilan ci ay waxukaay. Faaqu kawe nañ alaanaama bindeef yëpp fadaayilan ci ay ngëneel, maasuuratan yu nettali, wa fawaadilan ak ay may. Nit ñoo xam ne xaawartuhum waxante naa ak ñoom, fa wajatu ma fekk saxbaana saxbaana waaye la dayem fa ñoom baaxilan mu fasaaxa di ba mel ni kañ daan wax baaxil. Waaw, saxbaan ku siiw la ci fasaaxa, safaanam di baaxil siiw ci ak faxaaxa muy ñàkk mën a wax. Ku nekk ñoom dañ lay joxe misaal ci loolu. Mu ne waxalal wàcc naa fii ñoom saa leen di aji laaj, fa laqiitu ma dajeeg juudan ak tab saa leen ba aji yol. Aqsamtu maa ngi gëñ ne wala gëñ naa ne law kaana bu nekkoon alkiraamu way tabe yi way tedd yi buñ nekkoon xayaan di taw ñoom la kaanoo ñu nekk waabilan di aw waame, waabilan di aw waame. Summa qata topp mu jéegu xiida rumxayni kem ñaari xeej. Xiid dafay maanaam qadru, baat bi miin nga ko ci tere fiq yi bu ñuy wax waxtu wi naafila dagan, muy bu jant bi fenkee ba yëkkatiku xiida rumxin kem ab xeej. Loolu mooy bu jant bi fenkee ba am 15 minute rek jëm kaw. Su ma xataa topp mu jéego xiida rumxayni kem ñaari xeej, waxaada mu dellu si mustaidan di muslu min alxayni ci dee. Alxaynu mi ngi bokk ci turi dee. Wa qaala mu ne yaa izza man yéen teddu koo xam ne adima ñàkk na al aala ñoñ, wa kanza man tey ndàmbul koo xam ne suliba rekkeef na almaalu alalam. Yéen ñi nga xam ne ku ñàkk ay mbokk yéen a koy dimbale tedd ci moom. Yéen ñi nga xam ne kuñ jël alalam yéenay ndàmbam yéen a koy jox. Innal xaasiqa naka lëndëm gi xad waqaba tàbbi na. Wa min charri xaasiqin ida waqab. Waqaba mooy tàbbi na, lëndëm gi ñëw na. Al xaasiq mooy lëndëm gi, njëlbeenu lëndëm a guddi. Wa wajhal mahajjati kanam ak yoon wi xad intaqaba muuru na, lëndëm na ba mënumaa dox ci yoon wi ndax duma gis. Wa bayna nekk na sama diggante, wa bayna kinni ak diggante sama néeg. Kinnu mooy fi may suturloo nga xam ne fa lay dugg ak néeg ba nu mu mën di mel, doonte ab xayma buñ samp la. Nekk na sama diggante fii ma nekk ak diggante sama néeg laylun guddi daami sun guddi goo xam ne aji tar lëndëm la, wa tariixun ak yoon woo xam ne taamisun aji far la. Fa hal min misbaax ndax am na làmp.
Yuminu nii bopp dana ma wóoluloo al isaara pakastalu, ndax dana am ku ma abal làmp ma man koo leerlu ba duma pakastalu. Wa yubayinu dana biral lii ñeel ma al asaara jeexit yi. Qaal Xaaris ne na falamma jia ba dikkeef bil multamas ànd ak lam sàkku indil ko làmp. Wa jalla wuññi daw ul xabasi leerug jum bi, jum biñ taal, maanaam làmp bi ba mu wuññee al wujuha xar kanam ya. Raaytu laa gis saaxiba sayidina borom suñu rëbb wi, huwa Abu zaydina, ndege suñu Abu zaydi ma la. Waxoon naa ko gaañu ne leen law xadara assarujiyu hada al maqaam la shafa min addaay al xuqaam, ñu weddi ma, waaye kii saafara ñu tey ba jomal ñu Abu zaydi. Fa qultu li ashaabi, ma ne gaañi, hada alladi ashartu, kii laa doon junj, ila annahu ci naka moom ida nataqa bu waxee asaaba mu jëm njub, wa inistumtira buñ ko tawlooxee saaba mu sotti. Ñëpp di yuqoolu di ko xoolaat bu baax. Fa atlaxu ñu yuqeel tàllal al anaaqa doq ya naxwahu jëm ca moom. Wa axdaqu ñu peeg bi ci moom al axdaaqa doji bët ya, ñëpp xulli ko seeni bët. Wa saaluhu ñu laaj ko sàkku ci moom an yusaamiruhum mu ngomlanteeg ñoom, mu toog waxtaanal leen ci guddi gi ndax ñu jariñu ci moom. Laylatoo dirub guddeem xalaa an yajburu ci sartab nañu jàng aylatahu ñàkkam, nañ ko jox ba mu doyal dootul ñàkk. Wa in xiftum aylatan fa sawfa yuxnikum allahu min fadli. Ayla mooy alfaqru, ñàkk. Fa qaala muy leen xubban sopp naa ak sopp lima ahbabtum, yaani ahbabtu xubban, sopp naa lima ahbabtum li ngeen sopp. Wa roxban ak yaatal bikum ci yéen is ba nga xamee ne raxabtum yaatal ngeen ma, ne ngeen ma marxaban, d'accord naa ak yéen. Waaye nag li ko yàq, xayra anni lu dul nekk man xasattukum jublu naa leen, wa atfaal yi te mbir moom samay xale yatadawwaruuna ña ngay xaawu minal joox ngir xiif. Maa ngi bàyyi gannaaw ay xale yoo xam ne ña ngay yooxu di jooy ngir lan? Xiif. Wa yad'uuna lii ña ngi ma doon ñaanal bi washki rujuu'i ci gaaw a dellu si indil leen lu ñu dunde. Wa inistaraasuuni buñ ma yeexloo, maanaam buñ toogee lu yàgg gisuñ ma, qaamarahum muur leen at taysu tooy ga wooye fu mu xel bañ def lu ñu war def, wala mees fu dootul sell lahum ñe leen al aysu dund bi. Kon fa daxuuni bàyyi leen ma li adhaba ngir naa dem fa asudda ma sakka maxmasatahum seen xiif, wa usiqa ma wannal xussatahum seen fot, bu ma tas seen yaakaar, bàyyi leen ma rek ma dem jox leen lu ñu lekk. Su ma an xalib topp danaa wëlbatiku ilaykum xalal asar ci saate rek maa ngi wàññeeku ñëwaat, mutaahiban di aji waaj li samar pour ngomlaan waxtaanu guddi ila saxaar ba njël. Fii laay toog di wax ak yéen ba njël. Asaxaar moom lañuy jamoo asxaar, wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Fa qulna li ahadi al xilma, ñu wax kenn ca xale ne ko ittabiu topp ko ila fiatihi jëm ci ab kuréelam. Ñu wax kenn ci suñ jaam yi ne ko àndal ak moom ila fiatihi ba ca ab kuréelam. Waaw, li yakuna ngir na nekk asraa di gën a gaaw li fayaati ñel ak dellu seem, ndax mu bañ a yàgg. Fantalaxa ngóor sa booy maawu ànd ak moom mutmabinan di aji bokk jiraaboo mbuusam gàddul kay bagaasam, wa muxasxisan di aji soññi iyaabahu ak dellu seem. Fa abta waaye ba mu demee mu yeex but an yeex goo xam ne jaawaza jéggi na xaddahoo dayoom. Su ma aada topp dellu si alxulaamu ngóor si wax de woo moom dong mu yeex, mu yeex yeex gu jéggi dayoo. Fa abta mu yeex but an yeex goo xam ne jaawaza jéggi na xaddoo dayoom. Su ma aada topp dellu si alxulaamu ngóor si wax de woo moom dong. Fa qul naa loo ñu ne ko waaw maa indak ana lu nekk fi yow min alxadiis ci waxtaan anil xabiis jëlee ci aji bon ji. Waaw lu ko tee ñëw kooku bon la anamu loo ñu indil. Ñoom commencé nañ koo xas gaaw te xamaguñ li xew. Fa qaal mu ne moom day ba ñuy dem aqada jàpp na bii ak man fii turuqin ci ay yoon mut'ibatin yu son la, ay yoon yu naqare dox, yoon yu sonle la ma jaarale. Wa subulin ak ay yoon mutashaiba yu cël, yoon yu bari ay cël, ay jadd jadde. Xataa afdaynaa ba yegg nañ ilaa duwayra jëm ci askër. Waaw, naarun boo ko bëggee tasxiir nuwayra, daarun duwayra, borom moo xatu arab waxoon na la ko. Ilaa duwayratin jëm ci askër xariba gurab. Xam nga baatu daaru ak naaru mi ngi bokk ci baat yi arab yi jigéenal te amul alaamatu tanis, moo tax boo ko tasxiiree rek taagi day daal di feeñ.
Fa qaal, mu ne haahunaa, fii daal, munaaxi mooy sama yësuwaay, wa wakru afraaxi mooy tàggum samay cuuj. Fii laa dëkk man ak sama njaboot. Su mastaftaa, topp mu hubbilu, mu sàkkoo hubbilu baabahu buntam. Waxtala ja mu bippu xëcc min nii ci man jiraabahu mbuusam ma. Wa qaala, mu ne ma la amri, maa ngi gën ci sama dund, la amri xasami, laqad xafafta, woyofal nga an nii walis ma, wastaw jabta, yeyoo nga alxusna ak rafetal min nii. Yow daal yeyoo nga ma fayale la lu rafet. Li ma lay fayee mooy fa hëka, jàppal nasihatan, ab laabire, hiya boo xam ne moom min nafaisi nasaix, mi ngi bokk ci way gànjaroy laabire yi. Xam nga nafais ak nasaix ay siixatu muntahal jumaa lañ, mamnuu min sarfi. Lu tax nasaix yi mooy daa am alif ak laam, mamnuu min sarfi. Saa bu amee alif ak laam wala mudaaf léegi day lan soppeeku. Wa maxaarisil masaalixi mi ngi noonu ak jëmbati maslaxa yi. Waan sara musadda li may dénk mooy ida ma xawayta jana naxlatin fala taqrabanha ila qaabili. Baxru lan la? Mutaqaarab. Wal mutaqaarabu faulun waxdahu wal mutadaaraku yuaddu bacdahu wa huwa bi faacilun faqat mawzunu kama rawahu al axfashu alfatinu ca mubayinul ishkaal. Wal mutaqaarabu faulun waxdahu, faulun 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 fau. Ida ma faulun xawayta faulu jana nax faulun latin fau. Waaw, taqtial genn wàll gi dama dégg falaa taq bili aywa muy fau. Ida ma xawayta, boo làqee janaa naxlatin wittiteefuk tàndarma, falaa taqrabanha, bul ko jegeete ilaa qaabilin ba déwén. Qaabil mooy at mii di ñëw, ilal aamil qaabili mooy déwén. Qaabil xam nga léeg-léeg daana firi yow mi takk goj bi ci fas yi wala nag bi muy root wala mbaam mi, yow mi taxaw ci pind bi ba baag bi ñëwee yaay capté sotti, nga wax qaabil. Ah, naka noonu jigéen ji mucc ka koy taxawu di for doom ja mooy alqaabilatu, kay rewle. Xam nga ni wax de. Waaw, loo tàndarma gi nag bu meññee ba nga dagg ko ba mu jeex, loo fay defati? Bu dee meññ mel tax a jógee, bàyyil ba déwén mu meññaat, parce que at mi benn yoon la ciy meññ. Xam nga Abu Zayd lii mooy jikko moom, fu mu jëlee dara rek pare na fa, amutut fa soxla, du fa delluwaat, même boo ko fa diggaatoon àdduna ak li ci biiram du demaat. Wa imma saqata, boo rotee ala baydarin ci bojjikaay, fa xawsil, na nga feesal sam xawsala mina sunbuli ca gub alxaasil yaa ajaam ay pepp. Waaw, boo demee ca baydar, waaw, baydar baat la bu yaatu, mooy fa ñu dajale dugub ja di ko bojji. Bu dee tàndarma ji fañ ko dajale di ko fa weer ak yu mel noonu, na nga feesal sa biir. Alxawsala cim picc njanaaw bi mooy biiram. Fa xawsil, feesalal sa kollu mina sunbuli ci gub alxaasil yu am pepp ya, cop ca ba sa mbàq fees. Wala talbasan na, bul sax nag ida ma laqatta, boo foree ba pare dawal gaaw. Bu fa sax fa tan shaba, fa sabab soosu tan shaba ngay samp fii kifatil xaabili ci fiirug aji fiir ja. Léegi tey fiir gi daal lay jàpp. Tel mu baax de. Waaw, bu la neexee fatan shabu, waaye li gën a fasaxa mooy nga nasab ko ak faaw saw biya, an guñ ne bu gannaaw faaw saw biya wujuban fa an tan shaba, donte an gi mënta feeñ. Xam nga li wax de. Waaw, kifa mooy mbaal gi fiirkat bi mbaalee, alxaabil nag mooy kii fiir. Wala tuuxi lan na, bul sataxlu ida ma sabaxta, da ngay sëmbu, da ngaa bëgg sangu ci géej gi rek, jërul ngay sore, yemal ci tefes gi. Fay na salaamat naka mucc ga fi saali mi ngi ci tefes gi. Waaw, parce que géej gi moom boo dee dugg di dem du la waxtu yemal fii de, da lay seetaan rek. Boo demee ba àgg fu jaaduwul nag mu def la muy def. Kon fa inna salaamata fi saali, loolu masal la. Wa xaatib, na ngay waxante bi haati, koy waxal rek la nga koy wax mooy haati, indil nañ lay jox yow. Ku la laaj nag wa jaawib, na ngay tontonte bi saw fa, del digaat rek waaye bul joxe lu bon lay digle nag baaxul. Wa beex, na nga jaay aajilan lu jëm dik min ko ci yow bil aajili. Waaw, dërëmab tey na la gënal ñaari dërëmi suba. Li teew daal ak lu mu néew néew na la gënal liñ lay dig, parce que dig wóorul. Te lu baax de, loolu la wax. Wala tuksiran na, bul bëril ala saaxibin, bul wut ay xarit ak àndandoo yu bëri. Fama mun lay yokkatalee fut xattu mukk siwal waasili ku dul aji jokkoo. Lii la ko sant. Baxrul mutaqaarab faulun mooy fukkeelu baxru ak juróom. Su ma xaal topp mu ne ko uxsun xaa, ndàmbal lii ma wax, denc ko fii taamuurika ci sab xol. Dencal lii fii taamuurika ci sab xol.
Xam nga li wax de. Waxta di na ngay roy biha fii umurika ci say mbir. Wa baadir na nga gaaw nag ilaa saxbika jëm ci sa àndoo ya fii kilaayat rabbika mbir mu ngay nekk ci garde ak sa borom, Yàlla na la Yàlla wattu. Fa ida balaxtum boo leen jotee fa ablixum na nga leen jottali taxiyati ne leen nuyu naa leen. Watlu alayhim na nga leen jàngal wasiyati sama dénkaane bii nañ ko dégg. Wa qul lahum wax leen an nii jëlee ci man ne leen inna sahara naka foog fil xuraafaat ci ay caaxaan mag ñu toll ni ñoom nekk fa di foo ci ay léeboon ak luppoon ak inikaas ak yu kenn xamul. Loolu la min a'zamil afaat mi ngi bokk ci gën gaa màggi gàkk ya, mi ngi bokk ci gàkk yi gën a gën a gën a màgg. Xuraafaat yi xam nga mooy jam xuraafa. Waaw, maanaam baat bi fi mu cosaanoo dafa am benn waay ku bokk ci Banu Uzra tuddoon xuraafa. Jinne yi jàpp ko diir bu yàgg ñu bàyyi ko mu ñëwaat ci biir nit ñi di nettali yu yéeme nag, di wax yu yéeme yam daan gis ak yam daan dund ci jinne yi, muy wax yoo xam ne yu bari xel nangu ko, nit mënu koo gëm daal. Moo tax ñu mujj kuy wax ay caaxaan yu tegul fenn rek ñu ne loolu xuraafi yu la, waxe xuraafa la, di ko jamu xuraafaat ay caaxaan. Xam nga li wax de. Nee leen walastu man ulxi, walastu déet man ulxi may neenal ixtiraas yi sama watndiku, wala ajlibu duma bijji alhawasa ak doye di xel ila rasi yi jëm ci sama bopp. Hawas mooy woyofum xel, bokk na ci li koy waral ñàkk nelaw. Waaw, jullit nit ku baax surtout ku jëm fenn, teel a reer, teel a julli, teel a tëdd, teel a yeew. Waaye yow miy jàng ba wàcc guddi war a julli gee reer dem tëri, nekk fi di caaxaan ak waxtaan ak nekk yi kenn xamul ba une heure ci guddi nga door a nelaw te war na da nga jàng fajar. Ndax am fajar boo jotee da nga jóg wala boo jógee ndax da nga jàng? Déedéet. Ab jullit day teel a tëdd di teel a jóg. Wax naa la ba tey yow mi toog di jàng sax ba minuit nga dem tëri ba nelaw ba bët set, yàq nga lu rëy. Parce que ba ngay jàng boo wàccoon 9 heures dem teel a nelaw yi, bu 4 heures jotee nga jóg, jàngum fajar moo gën a sakkan fu fajar gi loo jàng day mokk. Loo bëgg a xam boo ko jàngee da nga koy xam te doo ko gaaw a fàtteeti, moo ëpp barke njàngum guddi. Kon teel a tëdd teel a yeew, dégg nga de, te bàyyi caaxaan yi ngay def bas. Wala waaw du ma bijjal xawasa waaye fam xel ila rasi. Qaala raawi xaaris nee na fa la maa waqaf naa bañ taxawee ala faxwa shi'rihi ci maanaam wayam wi, wattalax naa ñu yër ala nukrihi ci luñ sibam lii wa makrihi ak pexe mi ñu def ab ñu làmp ñu boole ko suñ góor si mu dem ndekete yow amul yéene ñëwaat. Talaawam naa lañ yeddante ala tarki ci ak baayam wala ixtiraar ak waru guñ waru bi ifki ci aw duuram. Su ma tafarraq naa topp ñu tàqali ko bi wujuhin ci ay xar kanam baasiratin yu ñëkk ku ne fas kanamam, wa safqatin ak fas fasum jaay boo xam ne xaasiratin bu perte la.